Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ñu dugg ci koor gi nag, lépp loo xam ne njàppal la askan wi di ko soxlawoo, ba tax na nag fondation Dedanet nag ci buntu ONG Alfitiyaanu bu Cheikh Mahi Seydi Alioune Cissé ñoo joxe nag dund gu takku ay njaboot yu faytee nag fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Njaboot yi nag daal di koy rafetlu lool, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Aset nag di mbootaay bi jàppale xale yi nga xam ne nag seen loxo jotu seen pa gannaaw, yóbbu ay jumtukaay yu am solo nag ca Poñeex Lamine Coulibaly ba ca Bongre ngir nag xale yooyu lee mun ko daal di jëfandikoo, muy taxawaay gu am solo goo xamante ne bii ku nekk mu ca moo ca mën a sóobal loxoom. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. ARP nag di kuréel goo xamante ne bii dafay daal di yëngu ci lépp loo xamante ne bii dafay daal di saytu wàllu pharmacie, garab yi nga xamante ne bii dañu koy jëfandikoo ba ci garab yi ñuy jaay ci marché bi. Ñu amal nag ndaje fii ci diwaan bu Kaolack, dalal ci nag kilifa yi ak bàjjenu gox yi di waxtaane nag seen loi bu yees bi nga xam ne samp nañu ko ci lu ñeyal nag wàllu garab yooyu lee ak nan nañ koy daal di gëstoo ba gën koo saytu. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal koor ak Cheikh Tidiane Diagne, koorub Gaye ak Bara Diop, xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndax keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kàddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine 3 fan ci weeru mars atum 2025, njàppal ko du sekk keneen nañu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. ARP nag kuréel la gi nga xamante ne bii dafa samp ci biir réew pa Sénégal di gëstu lépp loo xamante ne bii ñeel na wàllub jaayub pharmacie, doxalin geek garab yi nga xam ne moom la ñu fay jaay ak garab yi nga xamante ne bii moom la ñuy faral di gis ñu koy jaay ci biir marché bi. Ba tax na nag ñu amal ndaje fii ci diwaan bu Kaolack, dalal ci kilifa yi ak bàjjenu gox yi di waxtaane nag seen loi bu yees bi nga xamante ne bii samp nañu ko ngir lu lépp loo xamante ne bii ñeel na wàllub jaayub garab. Docteur Pape Makha Diaw moom moo nekk directeur bi nga xam ne moom moo yor wàllub juridique nag ci ARP. Ñu teewlu ko ci micro Alioune Badara Diop.
Alors tey dañu fi ñëwoon fii ci Kaolack di vulgariser benn loi bu ñuy wax loi 2023 06 du 13 juin 2023 relative aux médicaments, aux autres produits de santé et à la pharmacie. Alors comme ni ma ko waxee léegi rek, loi boobu avant muy ñëw dañu créer benn agence bu tuddee ARP, agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique. Agence boobu nag dañu ko jox ay mission. Mission mooy lan? Mooy mu exercer lu ñuy wax ni les fonctions réglementaires. Tey ñun am nañu neuf fonctions réglementaires. Te fonctions réglementaires yooyu, li ñuy wax ay inspection pharmaceutique si la bokk, lu ñuy wax ay surveillance du marché si la bokk, su ñuy wax contrôle des médicaments si la bokk. Donc tey ñun dañu ñëw participer vulgariser loi boobu pour jéem ko partager ñuy wax élus locaux yi ak bàjjenu gox yi. Bu ma waxee ni élus locaux yi, boo xoolee bu baax, ñoom dañu am ay pouvoir, ndax code général des collectivités territoriales daf leen jox ay prérogatives si code bi. Ñoom élus locaux yi déjà, donc ñoom ñoo war a tabax yenn centres yeeg yooyu noonu. Te bu ñuy tabax centres yi également, dañu war a prévoir ay locaux yi nga xam ni dina mën accueillir médicaments yi. Xam médicament dafa sensible, donc ñoom loolu déjà seen rôle mi ngi si. Bon, maintenant par rapport à la loi nag, tey dañu ñëw partager que ñooñu, que ce soit élus locaux yi ak bàjjenu gox yi, pour wax leen loi bi, pour expliquer leen notion yi, yenn concept yi, parce que des fois da ngay dégg ay tur rek. Par exemple ñu ne médicament la mooy médicament, loi bi day définir luy médicament ak li nga xam ne nekkul médicament. Donc loi bi da koy définir. Loi bi aussi day wax ni yi nga xam ne du médicament, ñu ngi koy tuddee autre produit de santé. Loi bi également day wax ni nii ni ñuy defee exercer pharmacie, nii ni ñu koy defee ak nii ñu ko du defee. Loi bi day rappeler également ni garab, pharmacien rek moo am droit laal ko, toucher ko, moo am droit manipuler ko. Loolu loi bi da koy expliquer. Loi bi dafa nekk benn loi bi nga xam ne loi bu bees la. Il fallait que ñu ñëw partager ko ak acteurs yi, parce que dafa nekk loi bi nga xam ni dafay laal lu am solo, mooy affaire garab. Ñëpp xam nañu sensibilité garab. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Kaolack célébé yoon la, loolu ñun xam nañ ko. Mais tey ñi ngi élaborer ay stratégie, maanaam parce que xam nañu médicaments yi mën na jaaree fu nekk, frontière bi dafa jege. Mais suñu directeur général, docteur Alioune Ibnou Abou Talib Diouf, tey mi ngi déployer ay stratégie maanaam pour xeex loolu. Loolu nag résultat yi mën nañu wax ni ñu ngi koy liggéey si suuf. Incha Allah si moyen terme rek di ngeen gis vraiment que ni phénomène boobu ci kanam tuuti rek day nekk loo xam ne lu ñuy fàttali.
Abdou Hakim Ndour nag, secrétaire ca conseil départemental bu Kaolack, ci teewaayam nag ca ndaje bu ARP boobule, mu daal di àddu nag ci solo gi nga xamante ne bii gëstu lépp lu jëm nag ci jëfandikoo garab ak fa ñu koy jaayee am kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Lii nga xam ne lii moom la waa ARP indi, ñun dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, ndax ñun amuñ lu dul population yi nga xam ne yi ñoom lañ représenté te nekk relais entre état ak ñoom, ndax décentralisation lañ yore. Li ci am solo mooy fexe ba yaatal loi boobu nga xam ne tey jii moo ñëw ngir protéger médicaments yi, mais protéger aussi population, ndax nit ñi buñ feebaree faw ñu faju. Buñ bëggee faju nag te mu cher du sotti, buñ bëggee faju te médicaments yi wóorut du sotti, buñ bëggee faju te médicaments yi jegewuñ leen du sotti. Donc dañuy obligé dem nag fu ñu mën a fajoo rek ak fu seen poste toll. Médicaments yi yomb yi te léeg-léeg mooy ci table yeeg ci mbedd yi. Léegi boutique mag yi sax dañuy jaay léegi médicament, boole ci nag pharmacopée traditionnelle mi nga xam ne nii maaman yi dañ fay dem, te loolu amut benn kaaraange jëm ci population yi, amut benn kaaraange jëm ci ñi nga xam ne ñi ñoo feebar. Donc loolu daal moo tax ñu rafetlu bu baax atelier bi ngir yaatal li nga xam ne lii moom la loi bi wax mu jëm ci population yi. Loolu daal moo amoon lu ñu ci wax. Waaw, ñun taxawaay bi ñu ci am rek mooy xam nga ñun compétence décentralisée lañu am, donc ñoo yore santé bi au niveau des localités. Ci loolu nag loi bu dikkee def lii, ñun tam dañ ci def ay jéego ngir gën ko yombal, gën a yaatal loi bi, mais aussi gën a yee population yi ci ban médicament moo baax, ban médicament itam moo accessible pour ñoom.
Bàjjenu gox yi nag am solo lool ci diwaan yi, rawatina nag lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramu askan wi ak itamit nag jëfandikoo wàllu garab yi. Tax na nag seenu teewaay ca ndaje ARP boobule am solo lool. Kaddu Anta Jali mi présidente bàjjenu gox yi ci diwaan bu Kaolack, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Waaw, tout d'abord xanaa di leen remercier rek ci choix bi nga xam ne def nañ ko ci acteurs communautaires yi, parce que ku nekk xam na ne ñun ñooy trait d'union population bi ak bërëbu fajukaay yi. Dem nañ ba buñ la yebalee wala ñu gunge la ba ñu bindal la ordonnance, ordonnance boobu ñun dañ koy indiwaat ci ñun. Mais aussi dem nañ ba ku ci jënd garab sax ci mbedd da nga koy ñëw wax ñu ko, te alors que mu doon loo xamante ni waxuma la automédication bi, waaye li nga xamante ni tey jii nit ki mu ngi koy def, parce que faju mënuñ ko wax te waxuñ garab, garab mooy faj. Donc tey jii bu fekkente ne ñoom ñëw nañ am ay doxalin yu bees, am li nga xamante ni moom la ñu indil pour que ñu dem sensibiliser ñi nga xamante ni surtout suñu sœurs yi ñu nekk ci kër yi, ñu nekk ci mbootaay yi, mais aussi ndax ku nekk xam na ne jigéen daanaka moom moo yore kër, ñu sensibiliser leen, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak borom kër yi ci li nga xamante ni mooy loi bu bees bi nga xamante ni moom lañ indi pour réaliser li nga xamante ni mooy produit pharmaceutique yi.
Ñu dem ca beneenub xibaar. Gannaaw nag ndajeb nguur gi ak liggéeykat yeeg njiit yi nag, kuréelub SADEF bi nga xamante ne bii moom mooy daal di xeex lépp lu jëm nag ci wàllub suqali wàllub jàng ak jàngale beek wàllub formation, ñoom nag daal di nañuy addu ca mbirum ndaje boobule, donte sax nag rafetlu nañu ko, waaye ñu ngay daal di xamle ñoom seeni jafe-jafe yi nga xam ne ba léegi mu ngi wëy di tar, bokk ci mbirub ñi nga xam ne ñoo di jàngalekat yi di ay décisionnaire, waaye tamit nag lu jëm ci wàllub fayoor ak anamu école yi. Mbaye Sarr mi secrétaire général u SADEF lañ ci teewlu.
Ginnaaw ndaje bi gouvernement, syndicat ak patronat amaloon, ñun SADEF dañ koy rafetlu, di rafetlu ndaje boobu nga xam ne moom la gouvernement bi am ak acteurs sociaux yi ak le patronat. Dañoo jàpp nag moment la bu am solo, moment la bu nga xamante ne bi sax jàpp nañ ne bu yàgg lañ ko waroon a def, wante ni tubaab naan il n'est jamais trop tard pour bien faire. Jàpp naa ne donc ndaje la bu rafet te moo tax dañ koy rafetlu. Wante ñun jàngalekat yi, li tubaab naan nous sommes restés sur notre faim, loolu moom moo ñu dal ci ndaje mi, ndax kat dañ jàpp ne bu ñuy wax pour tabax un dialogue social dans le pays, ci secteur éducation formation moom mooy laytaay, moom mooy cëslaay dialogue social. Ndax kat bu fekkente ne dañoo bëgg a tabax un dialogue social dans notre pays, réew mi nekk ci dal te école bi nekkul ci dal également, loolu jàpp naa ne du mën a dem fenn. Ndaxte pour école bi nekk ci dal, il faut que lii nga xam ne moom moo ne këtt na jon te mu nekk ay problème di secouer école bi, il faut que gouvernement du Sénégal saafara ko ci nu mu gën a gaawe. Ndax kat mënuñu dëkk jàngalekat yi nekk ci gox goxaan yi Sénégal yi gën a sori di jànkoonteeg ay tolof tolof yi am solo ci seen wàllu carrière, te lenn waral lu ko dudul les lenteurs administratives au niveau du ministère de la fonction publique. Ñu gis ne également ci école Sénégal yépp boo dem, jàngalekat yi manqué nañ, dañuy tëj ay salle de classe ndax amuñu ay jàngalekat. Bañ ñu waxee recrutement jàngalekat yi ba léegi si nii ñu ngi toog di xaar candidat yi, ñu ngi ci guddi gu bët setagul, xamuñ tey la, xamuñ suba la, ba léegi xamuñ fu ministre éducation taxaw ci question boobu. La retraite à 65 ans jàngalekat yi également ak pension jàngalekat yi dem retraite nekk ay Décisionnaire. Loolu daf ñu itteel mu ne këtt na jon te ñu soxla ci ay réponse ak ay saafara yu wér. Boo fekkente ne nag gouvernement du Sénégal jëlul ay mesures yu wër yu efficace pour saafara jàngoro yooyu nga xam ne moom moo nekk ci biir école bi, jàpp naa ne dina jafe trop pour ci réew mi ñu fi wax système de dialogue social. Ndax kat dialogue social dafa am lu koy laytaay, te li koy laytaay mooy école bi ak université bi ne nekk ci dal. Bu nekkul ci dal, nekk ci yëngu ak yëngal, dina jafe trop pour ñu am dal ci réew mi. Te pour ñu àgg ci li ñu naan pacte de dialogue social fort et fécond dans ce pays là, il faut pour man dañ jàpp ne dañu war a commencer d'abord ñu établir fa benn pacte social ci secteur bu ci nekk. Bu boobaa nag la ñu door àgg na ci un pacte social national durable pour su ko defee réew mi nekk ci dal. Ndax réew bi bu nekkul ci dal, économie bi du mën a dem, njàng mi du mën a dem, te su boobaa kon développement dina jafe pour ñu am ko ci réew mi. Te ñun ñëpp dañoo war a tabax pour réew mi nekk ci dal, pour que njàng mi ak njàngale mi nekk ci dal. Loolu moo tax ñu ngi invité le gouvernement du Sénégal mu saafara ci nu mu gën a gaawee problème yi nga xam ne moom moo nekk ci école bi te jàngalekat yi di ko jànkonteel.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Dañuy woy dem ca diwaan bu Touba lu jëm nag ci wàllub àtte gi ñeeloo nag ki nga xamante ne bii moo di Cuun Bitik. Ñu nemmeeku woon ko lool nag muy yëggu ci TikTok bi gannaaw nag ab jafe-jafe boo xam ne am na ko ak benn pharmacien nag ba mbir ma daal di yegg ca yoon. Ñu daal di koy àtte nag ca njaareem, daal di koy daan benn atub kaso, waaye 6 weer ya nag la fas yéene tëdd ak ndàmpaay goo xam ne war na koo fay. Mamadou Moustapha Mbaye lañ cay àndal.
Ëttu attekaay bi nekk ci njaareem kon mujj na safal lool jëm ci Cuun Boutique. Cuun Boutique tiktoker boobee nga xam ne xam nañ ko lool ci biir réew yi, rawati fii ci Touba, ndax liñ ko ràññee weesuwul di jël téléphone am di woo ay nit, di leen piéger, di leen enregistré, di ko dugal ci YouTube bi ak ci TikTok bi. Moom nag coow moo doxoon ci digganteem benn xarit benn pharmacien, kookee porté woon ko plainte, yóbbu ko njaareem. Bi nu ko àttee daal mujj nañ ko daan moom Cuun Boutique benn atu kaso bu nga xam ne 6 yee képp lay tëdd, waaye nag dana ci toftal 10 million ak 6 ci ay CFA yu nga xam ne daf ko war a jébbal pharmacien boobee. Ñoom naa nag seen coow mi ngi tàmbali woon ci mbirum jaayum terrain. Kookee joxoon ko koppar bu toll ci 15 million moom Cuun Boutique, mu waroon ko jaay ñetti terrain, ñaari nekkoon fale ca Thiès. Mu mel ni kon ànd naag waa ji dem foofee ca Thiès wan ko ay terrain, waaye nag bi nu gëstoo daal moom pharmacien bi mujj na xam ne terrain yooyu nu ko wan Cuun Boutique moomu ko. Am na benn terrain bu nga xam ne fii ci Touba la nekkoon salika naka noonu, ba tax na kon mbir mi demoon ci kanamu yoon. Jamono ji ñuy wax ak yéen, mbokk Cuun Boutique yi daal ñu ngi def ay vidéo ci YouTube bi ak ci internet bi di sàkku ci ñi nga xam ne ñooy xaritam ki mbokkam nu jàppale leen ci payum koppar yooyee. Mamadou Moustapha Mbaye, Diourbel, Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu dem ca beneenub xibaar. Agroprov nag kuréel la gu samp ci projet, amal nag ndaje bu yaatu fii nag ci diwaan bu Kaolack ngir yeesal nag seenub kuréel googule ngir gën koo samp mu gën a taxaw. Kuréel gi nag dafay yëngu ci wàllub sàmm ak wàllub mbay. Dame Dioum moom moo nekk président kuréel boobule, ñu teewlu ko.
Waaw, liñ ci mën a jàppee mooy ne lu am solo la, ndax daf di loo xam ne dafa war ci kuréel. Kuréel bu ne war na am bu demee ba am diir bu toll ni 2 at wala 3 at, war na dajewaat beesal ak kuréelam, xool rëq-rëq yi fa newoon ñu jéem ko moytu, dellu mobiliser waat, taxawal li nga xam ne moo gën ca mbooloo ma, ñu organiser ci jéem koo doxal. Loolu moo tax ñu woote bis ni ki tey ensemble projet bi daje fi ngir beesal kuréel gi. Loolu nag def nañ ko ci jàmm, teewaay bi mat na, mbooloom Agroprof yëpp teew nañu, kenn manqué wul ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk projet bi, kenn manqué wul. Def nañ ko ci jàmm yu àndul ak xoloo, yu àndul ak weerante. Léegi li ci des mooy di gërëm ñi nga xam ne tey mooy comme yéen Alfayda ak ñeneen DRDR yi, ñi nga xam ne tey ñëw nañ teew ci barab bi jàppale ñu ngir bëgg mu jëm kanam. Agroprof li muy yëngatu xaw na am solo, xaw na yaatu, ndax Agroprof li ci gën a njëkk ci li muy yëngatu mooy wàllu càmm. Bu ñu bayee ko ci càmm, ñu ngi yëngu ci wàllu mbay. Bu ñu bayee ko ci mbay, ñu ngi yëngu ci wàllu yaram jur boo xam ne dañ ko saxoo di ko def at mu ne, di yar ay jur di ko indi Agroprof, surtout bu ñu demee ba opération Tabaski jot, di ko teewal ci sës bi ñi nga xam ne ñooy ay partenaires ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi te soxla xar yu baax yu rafet yoo xam ne yu am qualité la, yoo xam ne dañ leen di déparasiter ba xam ne boromam du am benn parasite. Loolu xamee nañ ko Agroprof bi mu sosoo ba léegi, ci loolu lañ bëgg a nekk di yëngu di ci continuer. État bi li ñuy xaar ci moom mooy pour ñu jàppale ñu. Jàppale bi nag mooy Agroprof association la boo xam ne ay baykat ak sàmmkat ñoo ko yore te amuñu doole li ñu bëgg yëpp ñu mën koo def. Moo tax ñuy jël seen kàddu ak seeni Wax di ko jëmale ci état pour mu jàppale ñu ci wàllu mbay ak càmm, surtout nag bu ñu àggee ci wàllu mbay, bëgg nañu ay matériels yu dëgër yoo xam ne suñ ko amee di mën di bay nu ñu neexee.
Moussa Ndiaye, DRDR bu Kaolack nag, ci teewaayam ca ndaje bu Agropreuve boobule, mu daal di àddu nag ci njàppal gi nga xamante ni bii nguur fas yéene na koo jàppale kuréel googule gannaaw ba ñu ko jukkee ci seen ndaje ba. Kàddoom lañ cay teewlu.
Waaw, tey teewaayu DRDR fii ci ndaje Agropov bi, teewaay bu am solo la, parce que Agropov li mu bëgg ëllëg mooy mu liggéey ak partenaires techniques yi nga xam ni ñu ngi fii ci diwaan bi, teewal fii li nga xamante ni moo di ministère de l' agriculture. Nde ñoom li ñu bëgg mooy ëllëg ñu am as gunge goo xamante ni wax dëgg yàlla sunu ministère dina leen ko gunge jëm ci li nga xamante ni moo di li ñuy wax matériel agricole, surtout lu jëm ci wàllum tracteur. Kon boog loolu nekk na seen préoccupation ba nga xam ni tey jii ci jotaay gi sax ñoom wax nañu ko, te ñun on a très bien pris acte, jël nañ acte ci loolu ngir mën leen a gunge ci li nga xamante ni moo di loolu seen mbébét, muy le matériel agricole. Waaw, état bi nan la fas yéene jàppale sunu acteurs yi nga xam ñu ngi ci wàllu organisation jëm ci mbayam càmm? Mooy ñoom ñu gën a daje doon benn, gën a mobiliser wu, gën a dem ci li nga xamante ni mooy la formalisation, parce que nit ki ngir nga jàppale ko da nga koy fekk ci ay anam yoo xam ni anam yu tegu ci yoon lay doon. Tegu ci yoon nag mooy ñu formaliser wu, am kayit ya ca war. Bu ko defee ëllëg état dina sawar ci li nga xamante ni moo di ay programme de développement am, ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum subvention, ci matériel, ci wàllu intrant, mu mën leen cee gunge. Taxawaay bi jamono ji état jël na ci ay initiative jaare ko ci président de la république pour que ñu càmbaraat li ñuy tuddee la loi d'orientation agro-sylvo-pastorale. Jamono ji ci ginnaaw matagul weer def nañ ci lël fii ci Kaolack ngir càmbar ko, ngir rencontrer ñi nga xamante ni ñooy acteurs de base yi, waxtaan ak ñoom, weccante ak ñoom ay xalaat ba nga xam ni jale yooyu biñ ko defee ba pare am na ay kayit yi ca juddoo, te président bëgg na liggéey boobu ñu wëyal ko ba nga xam ni dina nekk loi boo xam ni dañ ko yóbbu au niveau de l'Assemblée nationale, woote ko fa, nga xam ni yooyu jafe-jafe yëpp nga tudd fii muy wàllu caaw ak yooyu, loi boobu dina ko jël en considération ba nga xamante ni loolu saafara dina ci mën a am.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Asin nag mbootaay la buy jàppale xale yi nga xamante ne bii seen loxo jotul seen gannaaw. Ñu amal nag taxawaay bu am solo, yóbbu ay jumtukaay ca pouponnière Lamine Coulibaly ba ca Bongare ngir nag jàppale ko tout tànk yi nga xamante ne bii ñoo fa nekk. Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Association bi leen nag di ACED, di kuréel goo xamante ni nag day wéy di jàppale yi ndaw ñi nga xamante ni nag seen loxo jotul ginnaaw wala sax nekkuñ ak seen i waajur. Lii nag tax na nag ñu amaloon ab don boo xam ne dañ ko jagleeloon pouponnière Lamine Coulibaly bi nekk fii ci doon bu Kaolack ndangaan ca Bongare, ci jëfin bu am solo boo xamante ni nag jot nañ fa yóbbu wàllum dund ak wàllum jëfandikukaay yoo xamante ni xale yi daañu ko mën a jëfandikoo. Ousseynou Dieye moom la nag mooy président ACED.
Waaw, suñu tànk nag tànk jàmm la ak tànk ndimbal, parce que comme niñ ko tuddee Association pour le soutien des enfants défavorisés, day taxaw lépp li nga xam ne xale yi ñi nga xam ne seen waajur yi seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu ñëw gunge leen, jàppale leen, dimbali leen si suñuy ndimbal yi nga xam ne am nañ ko si as néew. Loolu moo taxoon tey ñu décidé ñëw seeti la pouponnière Lamine Coulibaly, indi leen des produits tels que ay saaku ceeb, diwlin, couche, meew yi nga xam ne daal xale yi war nañ ko mën a soxla si seen dundin.
Jëf ju rafet joo xamante ni nag ñëpp ko rafetlu, gën caa fës ki nga xam moo di directrice bu pouponnière Lamine Coulibaly.
Ah, di sant yàlla, da di wax alhamdulilah rabbi alamin ba l'association ACED ñëw fii indi ñu li nga xam ne moom la xale yi soxla. Wax dëgg yàlla dañ si sant yàlla, parce que fii ñu nekk nii dimbali doomu aadama yi la ñuy dundalee xale yi. Donc ñoom bu ñu jógee ñëw laajte li ñu soxla, déranger wu, déplacé wu, ñëw indil ñu li nga xam ne xale yi dañ kaa soxla, dañ leen di ñaanal rek seen association bi yàlla dëgëral ko, yàlla yokk ko ba ñu mën a jàppale képp koo xam ne rek soxla na ko.
Loolu war a tamit nag mu porox ndollu ci bés boobu lii adduwaale si jafe-jafe yi nga xamante ni nag pouponnière Lamine Coulibaly bi lii mu ngi koy jànkuwanteel.
Waa, jafe-jafe yi mooy comme bu ñu gëjee am dimbali, ndaxte fi mu nekk nii ni ma waxee rek dimbali doomu aadama yi la ñuy dundalee xale yi. Donc buñ sañoon chaque jour am ñoo xam ne dañ fiy indi, mais des fois xëy na social yaatu na ba nga xam ne ñëpp duñu mën a jóg ñëw toujours ci pouponnière bi. Waaye nag sant yàlla, nit ñaa ngi ñëw, nit ñaa ngi indi di leen dimbali. Jafe-jafe de mooy daal di soxla meew, surtout meew premier âge, deuxième âge, troisième âge, loolu soxlañ ko lool, ak médicament yi nga xam ne xale yi dañ koy soxla, ndax tout le temps xam nga rek dañuy xiiboon feebar boobu tamit médicament yooyu soxla nañ ko. Si kaw difficulté yooyu tamit soxla nañ kër goo xam ne tamit ñoo ko moomal suñu bopp.
Kuréel gi di ACED nag di wéyal ay programme am nag ci fànn yu bare bari, ci wàllum jàng jàngale, ci wàllum social ak jàppale askan bi nga xamante ni nag seen loxo jotul ginnaaw.
Ginnaaw nag jëf ju rafet ji nga xamante nañ ko def na fa nga xamante ni moo di ca pouponnière Lamine Coulibaly, ñoom ñu ne nag pare nañu ngir kër gën a dëgëral seen taxawaay ci fànn yëpp ba askan bi yëpp mën cee gis seen bopp.
Ousseynou Dieye nag moom moo nekk président kuréel boobule, mu ngi daal di àddu nag ci lan moo waral ñuy indi njàppal nag ci pouponnière yi, ndax nag bërëb yooyu lee doon nañu bërëb yoo xamante ni bii amuñu njàppal. Lépp loo xamante ni bii jot nañu ko rek ndimbal la buy bàyyeekoo ci askan wi. Teg ci itam nag muy woo nguur ngir nag ñuy faral di jàppale bërëb yi ñu mel. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Vraiment expliqué nañu te ñëpp xam nañ ne orphelinat yi bëri na ay problème, ñoo nekk liggéey boo xam ne mënuñoo yuuxu saa su ne ne ñëw leen, ñëw leen. Ñëpp xam nañ ni orphelins yi seen ndimbal si biti lay jógee, nit ku baax mooy ñëw jàpp si ñu mën a jàppale xale yi nga xam ne ñoo fi nekk. Donc la directrice bu ma waxee problème yi fi nekk dafa jar ñun ñii ñu mel ni genre association yu mel ni ACED ñëw indi leen jàppale leen si ay ndimbal. Loolu moo taxoon ñu ñëw. Vraiment ay problème la yoo xam ne ñu ngi siy woo administration étatique yi, même yu administrative yi comme la mairie, ñu ñëw jàppale comme genre pouponnière yi parce que dañ koy soxla lool te vraiment mënuñoo yuuxu fu nekk ne leen ñëw leen ngeen dimbale ñu. Donc ñu ngi siy woo association yi, organisation yi, administration étatique yi, ñu ñëw jàppale genre pouponnière yi comme Lamine Coulibaly. Bëri na, bëri na. Par exemple xale yi nga xam ni amuñ ay kayitu juddu, loolu problème la. Donc dañuy rencontrer ay parents yoo xam ni peut-être manque de communication moo koy waral ak ñàkk xam, mais ay xale yu bëri dañuy dab di ñu wax seen i soxla ne dañoo am problème mu kayitu juddu. Donc pour ça may lancer appel à l'État ñuy faral di organiser ay audience foraine yu bëri parce que dina permettre ñi nga xam ni amuñ ay kayitu juddu ñu jàppale leen si. Beneen bi aussi si wàllu santé, ñëpp xam nañ ni la vie maintenant dafa metti si ñëpp. Donc day jar comme xale yi nga xam ni seen waajur jotu seen ginnaaw, état bi am benn taxawaay bu mu mën a taxawee pour xale yi nga xam ni vraiment sonn nañ wala am nañ soxla trop seen wér-gu-yaram ñu jàppale leen, état bi taxaw si. Wàllu éducation aussi dañ ciy yëngu. Wàllu éducation ñu si bëri tamit comme ni ma ko waxee léegi soxla nañ ay fourniture. Ñëpp xam nañ ni léegi fourniture dafa seer. Donc encore une fois ma si lancé waat toutes les bonnes volontés yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Donc du ma ne état, mais ñu fi nekk ñu baax ñoo xam ne def ko baax lañ, ñuy dugal seen loxo si wàllu éducation parce que xale yi aussi dañuy soxla ay fourniture, dañuy soxla ay matériels yu leen di permettre ñu mën a continuer seen njàng ak lu mën a.
Ci wàllum njàppal la ñuy desandi, wéy ko ci beneenu xibaar mu jëm nag ci wàllub koor gi. Bu ñu nekkoon nag lépp loo xam ne jàppal la askan wi dañu koy daal di soxla, ba tax na am ay mbootaay yoo xam ne dañu cay daal di taxaw ngir jàppale askan wi. Bokk ci fondation Dianet nag ci buntu ONG Fitianu, ñu joxe nag lu toll ci 600 dundu jox ko nag ci ay borom kër yoo xam ne ñoo faytee fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ngir jàppale leen ci koor gi. Ismaïla Sy teewal ONG Fitianu lañ ciy teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Don bi benn ONG bu ñuy wax Dianet moom moo def collaboration moom ak Cheikh Mahi Cissé à travers Alfitiano. Alfitiano nekk ONG boo xam ne Cheikh Mahi Cissé moo ko créé, moom mooy président directeur général bi. Bon, donc à travers Cheikh Mahi ci la ONG boobu ñëwee am coopération moom ak Alfitiano. Donc muy ONG la boo xam ne bon Sénégal xam nañ ko, bon day liggéey dans le domaine de l'éducation, orphelinat, bon assistance aux personnes nécessiteuses, day liggéey ci yu bëri wax dëgg yàlla. Mais mu choisir woon nag Cheikh Mahi Cissé pour jàppale ko ci pendant le mois de Ramadan, mu jàppale ko ci dund boo xamee ne mbokk yi nga xam ne ñu ngi woor ak ñi woorul sax ñu mën leen a jàppale ci weer yi pour ñu am lu ñuy dundee. Waaw, kit yi 600 la, 600 kit la. Bon, kit bu ci nekk am na ceeb, am na suukar, am na diwlin, am na tàndarma, am na spaghetti. Donc ni ñu ko defee fii noonu lañ ko defee ci ay dëkk yu bëri yu fasanti ko biir Sénégal, te moom région yu bëri am na Ndioum, am na Sine Saloum, am na Dakar, partout am na. Donc mais ñoom fii Sine Saloum, fii Kaolack, bon Cheikh Mahi lañ choisir woon ak ONG am Alfitiano. Moo ci kaw ni ñu gisee ni Alfitiano moom tam noonu lay taxawee saa su nekk ci wetu askan bi, moo ñoom tam ñu ñëw pour jàppale Cheikh Mahi ci noonu nga xam ne noonu la ONG am boobu di def. Waaw, jàppale bi pour du bu njëkk comme ni ñu koy defee à travers tout le Sénégal, du bu njëkk. Ñoom pratiquement xamante nañu ak ñoom bu baax a baax, dañuy liggéey ci ay affaire tabaski ak yooyu dañ ciy liggéey. Bon, loolu yëpp pour déem a dimbale population bi nga xam ne wax dëgg yàlla surtout jamono ñu toll nii xam nañ ni quand même xaw naa diis ci ñoom. Donc vraiment loolu la moo taxoon tey ñu ñëw fii ñoom ak ñun fédération bi ak ñëpp ñoo xamee ni liggéey bi soxal na leen, ñu nekk fi vraiment di ko def nag d'une manière vraiment transparente. Boo gisee liggéey bi ni mu demee, yaakaar nañ ne amul benn coow, comme on a l'habitude de le faire avec Alfitiano. Les distributions souvent ça se passe vraiment très bien, mosuñu dégg koo xam ne am na leen lu mu ci kii. Loolu yëpp nag ci ndimbalu yàlla ak yonent bi.
Askan wi nag am mbégte bu baax naka ci jàppal gi nga xam ne bàyyikoo na ci fondation boobu lay jaaree ci buntu ONG Alfitiano te Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Alioune Cissé daal di koy taxawal. Mbégte pa askan wi ñu jukki ko ci seeni kàddu, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Ñu sant yàlla rek parce que lii moom yombul. Ñu nekk si koor bi ngoon jot nga ñàkk ndogu, yàlla may la ku la ko jox kook da ngay sant yàlla, delloo ko nag lépp si yàlla, parce que koor gi moom yàlla daf ko wax lépp lu si def rek yàlla moo la koy fayal boppam. Kon dañuy sant ki nga xamante ne moo koy seddale fii.
Jëf ji rafet na.
Jëf ji rafet na trop, vraiment rafet na trop, Ñu kontaan nañ trop wax dëgg yàlla, suñu parents yi gis nga ñu fi dajale ko, ñëpp ñu ñëw pour jël seen kii, kon loolu nag sant yàlla la quoi.
Di julli ci yonent bi, di gërëm Baay ak Maay Cissé mi nga xam ne lépp moom la. Ñu ngi koy gërëm di ko sant ak ñu koy jàppale ñuy joxe ñoom Ousmane Diop, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen di gërëm, di leen ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér. Yal na leen yàlla dimbale te jàppale leen, musal leen, sàmm leen, wattu leen. Yal nañu yàlla xaar, nañ ko teewe ay déwéni déwén. Rafet na ci sant yàlla rek di gërëm, rafet na lool wax dëgg yàlla am. Sant yàlla rek di gërëm, di ñaan yàlla dimbale ko te yàlla fay ko. Yéen ji leen di gërëm di leen di sant. Billaay xéewal rek war ba ngoon jot ñu jox la loo xam ne danga ko dogoo. Ñu ngi ciy sant rek di ci gërëm.
Kontaan rek ak bég. Waaw, yal na leen yàlla lafal cat, yàlla may leen li ngeen bëgg ci barke Baay. Kontaan naa, lépp rek imaam a ko waral. Jërëjëf ak ku ko fi indi tamit kontaan naa ak yéen ñi naan ba màndi rek ñaan am ci tiyaaba bu rëy. Li ngeen di def xamu leen ko sax, lépp rek yàlla dana leen fay. Jërëjëf jëf waay, kontaan naa.
Sant yàlla rek ak gërëm Baye ak gërëm Cheikh Mahi. Wax dëgg yàlla ndax aide bi yëpp waa Turquie ñoo koy joxe, te jëmmi Cheikh Mahi moo tax xam-xamam ak njubam ak bëgg jaamu yàlla yi moo waral lii. Ñun nag ñu ngi gërëm ci yéen télé rajo bi tamit Alfayda, ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax taxawaay bi ngeen war a taxawaay ci diine yi yéen a ngi koy def ci dëkk bi partout dans le monde. Jërëjëf, kontaan naa, sant yàlla, alhamdulilah. Loolu moom wax dëgg yàlla tiyaaba bu rëy la, waaye ñun loolu xam nañ ne fii cosaanu Médina loolu moo fi ne, ndax Baye daf daan leele di lekkale. Bon tey bu koy ay ñooñam di def loolu dañ ci sant yàlla. Waaw, loolu nag moom mooy social nag. Tey ñi nga xam ne mën nañ ko, dañ ko waroon di def ci gox bu ne di ko jox jaamu yàlla yi, yàlla def leen fay ci loolu ndax weeru koor.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Koor ak nag ngeen fas yéene ko am nag ci altine bu nekk ci xibaaru Alfayda yi. Tey jii nag altine bu njëkk ci koor gi, Cheikh Ibrahima Adi Niass, ñu gën koo xam nag ci Cheikh Baye Adi, nekk nag borom xam-xam ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, nekk it sëtu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, moom la ñu seeti woon seen rubrique koor ak Cheikh Tidiane Diagne.
Koor ak.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla bu baax. Weeru màgg, weeru tedd, weeru barkeel.
Dal leen jàmm. Tey suñu gan di Cheikh Ibrahim mu Cheikh Mouhamadul Adi Cheikh Ibrahima Niass, gën a siiw ci turu Cheikh Baye Adi. Kilifa diine la, nekk jàngalekat bu mag a mag fi nga xamante ne moom moo di ci Sénégal. Moom la ñu fas yéene àndal ci koor ak.
Koor gi ak.
Weer woo xam ne lépp nafaxaat la.
Koor ak li nga xamante ne nag moom moo di ngëneel ak xarbaax yi mu làmboo, waaye muy tombeek tamit léeg-léeg waxtu yoo xamante ne activité yi nga xamante ne nit ñi dañu ko ci amal, wala ko dem bekk dikk bi, liggéey yi nga xamante ne moom moo ci war dinay wàññeeku lool. Loolee ana nan la koy dundee? Moom kilifa diine gi xamal nañu ko.
Waaw, man weeru koor lu muy bouger mooy ëpp, moo tax weer bi dafay gaaw ak man ngir guddi gi nga xam ne maa ngi koy fuglu muy laylatul xadri. 24 heures sur 24 heures damay circuler ngir waajal guddi gi, di joxe lettre invitation yi, dem ci média yi ngir fuglu bés boobu noonu. Ma xaar ba nit ñi ndogu mooy soog a dem ci ñoom, déedéet.
Cheikh Baye Adi, ndax ku ragal koor la wala ku ko ñeme? Moom kilifa diine gi dal di kii àddu.
Waaw, xam nga ñun ñeseen yi moom dañoo ñeme koor, wuuteeg sama mbokk yi, sama mbokk yi siiseen yi. Xam nga boo ko xayee rek sama mbokk yi xam nga fi ma jëm. Ñeme nañ koor. Am na ñoo xam ne du or du koor. Chaabaan bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci daan bëri lu mu or, moo tax ñun jéem nee na roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu, di ci jéem a or ñun saa su ne. Lu dul Ramadan sax dañuy or. Chaabaan bi or nañ ci, rajab bi or nañ ci, ndax mooy weeru Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima. Waaye lu dul loolu sax dañuy or. Waaw, ba tax na ñeme nañ koor daal.
Ñu fekk ko ci biir këram sang bu tedd bi ak waxtu dokkoor, ana nan la koy dundee situation yooyu nag doon ci jamono ji nga xamante ne taalibe yi dañuy gàppandeku, waaye tamit mu ànd ak njaboot gi. Xewlu yeek bernde yi ci kaw taabul bi ci Ramadan 2025, ñu ànd ak moom daldi dog koor gi.
Waxtu dog comme ni koy ñëg doxee rek, kaas yi tii, ay temps ma jël café ak meew, ay temps ma teg tàndarma moom for force la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko sunnalu. Imma benn tàndarma wala ñetti tàndarma wala juróom-ñaari tàndarma, ça dépend ci tàndarma ji nu mel rek. Su ko defee ma teg ci benn akara ak ay neem fataaye tuuti beñe, du ma lekk lu bëri. Su ko defee ñu julli timis, ñu jullee timis, su ko defee lu nekk ci table bi rek, lu soxna si defar rek ñu xewlu.
Laata ndogu am na lu ko jiitu di xëdd, di ab jumtuwaayu fàggandeku ngir xeex xiif ci li nga xamante ne moom moo di weeru koor. Cheikh Ibrahim mu Cheikh Mouhamadul Adi Niass nag sopp na ko lool.
Man xëdd li ma ciy tàmm mooy tàndarma, juróom-ñaari tàndarma moo gën ci xëdd. Xam ne dañuy wax na ay miche ak yeneen ak yeneen, waaye juróom-ñaari tàndarma secret la, wala ñetti tàndarma. Boo lekkee ñetti tàndarma wala juróom-ñaari tàndarma teg ci ndox, gannaaw boo reeree bu diis, wallaay doo yëg ci koor bi benn yoon. Loolu moom maa la koy bàyyi.
Gannaaw gi nag, comme kilifa diine la, ci suñu waxukaay mu daal di jàngale ci ngëneel ak li nga xamante ne moo war doomu aadama bi ci koor gi, ñun ñëpp ñu àndandoor dal di koy teewlu.
Ma ne nit ki buy oor wartu oor ngir xiif rek, wartu oor ngir ne damay mar, déedéet, wartu oor tamit ngir ne damay vee guddi gi di xoole, di waxtaan, di nekk ci grand place yi. Imma nga Nekk di seetaan télé ci théâtre yi, wala imma nga nekk ci téléphone bi rey sa temps ci yenn réseaux sociaux yi am TikTok ak Facebook ak Instagram ak demet demet demet, yooyu waroo ko see rey sa temps. Ci WhatsApp bi ci lu ne di tontuwante, loolu waroo see rey sa temps. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi def leneen muy ximaar di carte di def na ko sudd noonu. Loolu moo tax mu ne rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi illa saar.
Kilifa diine bu oyof lool, naqariwul a gis benn yoon. Bés bu Yàlla sàkk mook taalibe yi ñooy dund koor gi. Moom la ñu nemmeeku bi ñu ko fekkee ci këram jamonoy koor, doon moment yoo xamante ne day dagale njaboot gi, waaye tamit ci waxtuy dog koor doon lu yomb lool ci wàll ko gis gi. Moom kilifa diine gi le dakkul benn yoon di wax li nga xamante ne moom moo di secret ngir fexe ba dund ak koor gi te du ci am benn jafe-jafe ak activité yi nga xamante ne moom lay def. Laata ñoo amal waxtaan wi le nag, suñuy question dafa mel ni lu xoromu lool ci kanamam.
Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh.
Bu ñu ca daal di bàyyeekoo rek, dañuy daal di dem ci kooruk Gay ak Bara Diop.
Kooru Gay Modou Géej o Haj Ibrahim weeram terotina, DG bégatina, kontanetina. Kooru ko 2025, DG ragalul 20 mbaa 25, 30 jours yëpp la nar sànjaafu. O Haj Ibrahim bi la yoon kenn du ko jëm naa ni waaj na ko, nga gis ko rek ba ñëweex tàll. Haj Ibrahim xol ba fii xëti nde tiyaaba dogu na ni kenn du ko ko ëpp ren gile. O DG day tojal tàndarma bi gim jëlee kër yoro xojo lay xooj di séddale gaañ ngir cet tëb ko. O DG genre Cheikh Diagne geek Ndeye Fatou Cissé ak Nesta seen kanam di nes nes yi di bëgg rek ne nangu daa gën a neex joxe donte tàndarma ji bëriwut. Ñoo ngi kaa gërëm rek. Merci DG Nes jaayef directeur waaye nii la. Ndeye Fatou merci DG, tu es gentil. Cheikh Diagne DG nii nga mën a mel jaayef borom kaba tooki ku la bañ naan tooke mbaa pont 12 ci ndong ay yëmbu ci tubay fukki nit yum àndal doon seen yambar. DG yaay jàmbaar. O Haj Ibrahim ku ko tagg rek yaa ko moom. Lam desoon ci tàndarma yépp jox jaañ naar. Haj Ibrahim xol bi seddatina benn paqueti tàndarma bi mu dese dajji ko séddale ko taalibe yi mu des benn. Haj Ibrahim bëgg xam lim saf. O DG daa jàllale rek xel mi dellu si. DG bënn bëdi.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax soxna Mariama. Xibaar bitim réew des ki door nag ca réew bu Mali, wax ci nag benn saisie boo xam jot nañ ko def ci jëm ci li nga xam moo di ay médicaments yoo xamante ne nag dëppoo ak li nga xam moo di anam bi nga xamante war nañ ko jëfandikoo. Lii nag doon na record boo xamante ne bu jéggi dayal, ndax doon nemmeeku toll nag 35 tonnes yoo xamante ci ay médicaments yoo xamante ni nag jot nañu ko gàttandu fa nga xam moo di ca réew bu Mali nag. Mu doon loo xamante ab fraude la ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñi yor wàllum kaaraange bi nga xamante ni moo jëm ci wàllum réew ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum approvisionnement jëm ci li nga xam wàllum médicaments yi nag foofu ca réew bu Mali nag def liggéey bu am solo. Ñu gis ne nag mbir mi mel na day fës lool ci fi nga xamante moo di Afrique sowu jant bi nag, mi faral na di indi ay gàllankoor yoo xamante ni nag foo ko natt weesu na ko jëm ci li nga xamante ni mooy wér-gu-yaram askan bi ngir xeex ak li nga xam moo di fraude bi ni mel nag jëm ci wàllum trafic des médicaments. Waxtu bi ñu toll nag gën nañu jëmmalaat li nga xamante ni mooy taxawaay bi ci li nga xamante ni mooy ñeel frontières yi.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu wéyal ba tey ci xibaar yi bitim réew yi nag, wax ci départ ñetti réew yi di réew bu Burkina Faso, réew bu Mali ak réew bu Niger nag ci kuréel gi nga xam moo di CEDEAO. Ñu gis ne jamono toll nag moom ñetti réew yi nag génn nañ seen loxo ba seen wecc ci li nga xam moo di doxalinu kuréel gi nga xam moo di CEDEAO nag. Ba tax nag moom mi leen nag taxaw temb ngir kat jéem a renforcer li nga xam moo di lëkkaloo bi nga xamante ne ko am na ci réew yoo xamante ni nag ñu ngi bokk ci kuréel gi nga xam moo di kuréel yi CEDEAO. Ñu gis ne li nga xam moo di wàllum kaaraange nag doon mbir moo xamante ni ñu gën a jëmmal la nag ngir kat gën koo saytu baax a baax ci yenn ci réew yoo xam ne ñu ngi bokk ci kuréel gi di CEDEAO nag, ngir ñu mën a yokk li nga moo di taxawaay bi ngir kat jàmm mën a am ci yenn ci réew yoo xamante ni fitna jàng fay faral di am.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, dañuy jeexale xibaar bitim réew nag fa nga xam moo ci réew France, wax ci li nga xamante ni moo ñeel lii di 61eelu édition salon de l'agriculture. Li ngi di démb nag la jeex tàkk. Ñu nemmeeku foon nag taxawaay yu am solo boo xamante ni nag état bi nekk foofu ci réew France nag jot na ko def. Li ngi di démb ci dibéer gi nag jot nañu koloo li nga xamante ni moo ñeeloon édition 2025 bi nag. Ñu jot fa nemmeeku toon nag 1000 ci ay exposants yoo xamante jóge nañu fu ne ci réew yi nag ngir kat ñëw teewee ci 61eelu édition salon de l'agriculture. Ñu gis na ne bokk na ci mbir yi nga xamante ni day gën a jëmal doxalinu réew bu France.
Xabaar yi bitim réew.
Jërëjëf soxna Mariama, fii la ñëm ci xibaar bitim réew yi. Sant la, gërëm la baax a baax. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay tey nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore football ci sunum réew ak fukkeelu bëccëg beeg juróom benn Ligue 1 bi. Jamono bu Fatick, Linguère ko fekki daan ko 2-1. Walidane Agel moo ko fekki daan ko 1-0. AS Pikine dafa dalal Dakar Sacré-Cœur daan ko 1-0. Oslo FA ak US Gorée, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Wakam dafa lapp-lapp yi metti Guédiawaye Football Club 3-1. HLM Tëngéej moo ko fekki daan ko 2-0. Sonacos dalal Casa Sports daan ko 1-0. Génération Foot Jaraaf bu Dakar, ndam demul ndam dikkul. Bu dee Ligue 2 bi nag, Amitié FC dafa daan NGB ñaari tali 1-0. Étoile Lusitana ñàkk ci kanamu Duc 1-0. Jambar ak Thiès FC, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. CNEPS Excellence, Stade Mbour moo ko fekki daan ko 2-0. RS Yoff, AS Cambérène, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Kaffrine, AS Bambey, ndam demul ndam dikkul. Ndiambour bu Louga, AS Saloum moo ko fekki daan ko 1-0. Douane, SMA FC moo ko fekki daan ko 2-1. National 1 amateur, fukkeelu bëccëg bekk ñeent tey, AF Darou Salam mooy dalal waa Jeanne d'Arc. Dëkkandoo bu Louga di dalal Mbour Petite Côte. Kayor Foot di laaleeg Ray. Suba Asfa di laaleeg Kër Madior bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ñu waxtaanee handball ak composition poule yi nag saison 2024 2025 ginnaaw bi ñu defee tirage au sort bi. Ci poule A bi nag, Duc moo fa nekk, Diourbel, Ray, Tamba, Gorée, Jaraaf. Poule B, Asfa, Jeanne d'Arc, ISEC, Saltigué, UGB ak AS Kaffrine. Bu dee ci jigéen ñi nag, Diso moo nekk ci poule A bi, Duc, Diadji Sarr, UCAD, Ray. Bi poule B, Golf moo fa nekk, Jamono, UGB, Toubacouta ak AS Kaffrine. Ñu waxtaanee basketball national 1 ci jigéen ñi. Thiès dafa ñàkk ci kanamu Duc 52 67. AS Douane daan Asfa 69 48. Saint-Louis Basket Club daan Bopp 61 58. Jeanne d'Arc daan ASUC 78 38 ci góor ñi. Football ci dënd ko Europe ak 26eelu bëccëg beeg juróom benn Liga espagnole. Barcelone lapp-lapp yu métti Real Sociedad 4 bal ci dara. Leganés dafa daan Getafe 1 bal ci dara. Juróomeelu wërngal League Cup Angleterre, Newcastle Brighton moo ko daan 2 bal ci 1. Manchester United ak Fulham, ku nekk benn bal nga dugal sa moroom. 27eelu bëccëg bekk juróom ñaar Calcio italien, Monza Torino moo ko fekki daan ko 2 bal ci dara. Bologne dafa daan Cagliari 2 bal ci 1. 24eelu bëccëg bekk ñeent Ligue 1 ca France, Lyon daan Brest 2 bal ci 1. Auxerre dafa ñàkk ci kanamu Strasbourg 1 bal ci dara. Ñu leen suwaat fii ci Kaolack waxtaane li nga xamante ni moom mooy koor ak tàggat yaram.
Seen rubrique tàggat yaram ak koor.
Alfayda FM.
Waaw, Ramadan moom de manière générale contre indiqué wul sport, c'est-à-dire képp ku mën a mën nga woor di def sport. Maintenant nag koor gi am na ñoo xamante ni au cas par cas, en fonction seen état de santé, mën nañu nekk ci état boo xamante ni xëj na du ñu mën a woor. Bon, normalement médecin yi leen di suivre wala su dee dem nañ consultation daf leen mayul ñu woor, dinañ leen wax ne mënuñoo woor. Waaye a priori du koor gi mooy tax nga mën a bañ a def sport, sauf ñi nga xamante ni peut-être dañuy def sport de haut niveau, te même ñooñu mën nañu continuer seen sport ci biir weeru koor gi. Waaye nag day tolloog ne xëj na intensité bi ñu ko doon defee mën nañ ko bañ a mën a continuer di ko defee ak intensité boobu, parce que wax naa ko sànq déjà, sooy sport da ngay ñaq lu bëri, te li ñu gën a conseillé mooy période bi ngay def sport di ñaq noonu ngay na jëlaale en même temps ndox pour bañ a déshydraté wu. De ce fait soo wooree ba nga def sport ci bëccëg gi loolu doo ko mën, te xëj na soo bàyyee ba guddi tamit ba nga dog, temps bi nga bëggoo bi nga tàmmoon di def sport yëpp, su fekkee sport de haut niveau ngay daan def, temps boobu yëpp doo ko mën a am ci période bi nga dogee pour mën ko def. Donc forcément seen rythme dina wàññeeku, mais nekkul ne koor gi day ñëw rek ñu ne nit ki mënatul def sport. Donc koor gi du contre indiqué au sport, mais juste que da ngay équilibré peut-être ak adapté aussi heure yi nga koy def.
Magok Mariama Ba, lii ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan
Laan bikum ginnaaw bu ñu jàppee Farba Ngom ba tëj ko ca kaso ga, jàpp Tahirou Sarr tëj ko ca kaso ga. Léegi témoin yéen kaay fa xëy di laajte ne ban homme d'affaires kan moo ci war a topp, kan lañ war a jàpp tëj ko ca kaso ga ci wàllu njublan xaalis xalalu askan wi. L'Observateur mel ni ku koy tontu na ko Moustapha Diop, député ba dëkk Louga, moo ci nar a topp bu yëf yi amul benn soppeeku. Moustapha Diop xaw na yoonu dem pôle judiciaire fañ koy xoolu laa wax te du yàgg dara ginnaaw buñ dine malaanu kiraayu député am fay wujji de. Source ay yéen kaay mel ni ku naan ko faa leen ci yokkal ponkal mi Macky Sall moom itamit mi ngi ci danger, maanaam fañ ko nar a delloo ci Sénégal yóbbu ko ci yoon àtte ko. Yaw seetal Assemblée nationale fi mu toll ne fa accéléré yëf ya, maanaam lëkkaloo bi dox diggante réewum Sénégal ak Maroc. Assemblée nationale bu Sénégal fa ko war a dëggal, te buñ ko dëggalee mooy ne képp koo xam ne sénégalais nga nekk réewum Maroc ñu jàpp la tëj, yoonu Sénégal justice soxla la, réewum Maroc kilifa ya fañ lay jàpp delloo si la Sénégal fara force doole mbaam nag neex naqari. Indépendant yéen a kaay dëggal ko na Macky Sall kay kuy mbokkam si boo nga ñaanal ko de. Lii Assemblée nationale bu Sénégal bëgg a defar ba wote ko ba dëggal ko, loi bu jàllee mooy na Macky kilifay réewum Maroc fañ koy delloo Sénégal de ngir ñu xatte ko, te su boobaa mën na fee doxee fori new de. Maître Oumar Youm kenn ci farandooru Macky Sall yi mel ni ku daan gis ngeen wax jooju, xam ngeen Moustapha Sarré ki yor kàddu gouvernement bi moo taxaw wax àdduna bi yëpp di dégg mu ne Macky Sall fañ koy andi yóbbu ko ci yoon àtte ko, mais wax jooju fa rëy jekkut ci ku yor kàddu gouvernement bi mu war ko wax. Ba tax Le Quotidien yéen a kaay ne maître Oumar Youm kay fa recadré Sarré fa koo teg place am gàgganti ko. Les ko yéen a kaay dëggal ko ne maître Oumar Youm fa ñaawlu kàddu yooyu nga xam ne yellut ci Sarré mu di ko wax jëmale ko ci Macky. Abdou Mbow na ko faa lay ñaan maître may ma man ma jël sama wàll, waxuma la Sarré moomu ngay wax waaye nguur ak Pastef gii laay waxal, faa bëgg ñu xam ne sénégalais yi xam nga luñ soxla, luñ def seen bool yi, luñ lekk moo leen gënal ñuy def loo xamante ne fay andi kàddu yi ñaaw wala andi loo xam ne fay andi ak mbañeel ak soxorante. Ndax ku fekk Sarré di wax naan Macky fañ koy yóbbu ci yoon àtte ko, loolu rafetul jekkut ci réew mi. Direct News yéen a kaay mel ni ku naan Abdou Mbow ak maître Oumar Youm ak ñiy wax li mel ni yéen, waaye yéen xanaa fa ngeen a gisut jëf ju ñaaw ju yellu ji nga xam ne Macky ak ñi mu àndal def nañ ko ci réew mi ci pasar pasaree ay milliards yu du xaaj du jeex, rawatina nag suufu askan wi tooxi doona yi ci am. Faa leen di wax beneen bu ko gën a garaaw. Est-ce que xam ngeen ne kër yi nga xam ne nguurug Sénégal moo ko moomoon ñu dëkkal ci ay ministre toll ci 40 kër Ndakaaru, kër yooyu yëpp jaay nañ ko Tahirou Sarr mi. Yéen a kaay bi ne waaw waaw, te li ci gën a garaaw mooy 40 kër la 7 milliards moom lañ ko jaayee Tahirou Sarr, te 40 kër yi boo ko xaymaa ci li mu war a jar xam ngeen ñaata la? 22 milliards, 22 milliards. Te Assemblée nationale bi nga xam ne fa waroon a dëggal njaay moomu, gars yi laajuñ ko sax bu muy dëggal, fañ koo def rek ci yaama neex ak anam gu jaarut yoon. Point actu yéen a kaay na leen faa leen di wax loo xam ne sénégalais buñ ko wax yow fa ngay jommi. Est-ce que xam ngeen ne Tahirou Sarr mii nekk tey milliardaire, bërki Dembo Njaay bu yàggu dara marchand ambulant la woon. Fan yi am na benn photo bu ñuy wane ci réseaux sociaux yi moom Tahirou Sarr mu taxaw dend ak ndongoloo wëykat, fekk boobu mu ngi nekk marchand ambulant, loolu yàggu dara. Saa njoogu di liggéey ca Walf TV na leen hëy Tahirou Sarr kay man faa ko xam, ab rangumaan la woon Sandaga, maanaam fa ngay am ay bagage mu ñëw jël ko ci yow dem jaayi, bu ñëwee delloo la sa xaalis jël bénéfice ba, te loolu bërki Dembo Njaay la. Tey mu nekk fi milliardaire bu kenn xamu nu mu toll. Léegi kii moom waruñ koo jàpp. Turbine yéen a kaay na ko waalaa yow gis nga jàppaat yooyu ñuy jàpp gars yi di leen tëj kaso, man faay laajte ngir ñu leeral alalu askan wi la wala boog mbir mi ay fayantoo la. Ah yow fa ngay xool gars yi fa ñoo jàpp Tahirou Sarr, fa ñoo jàpp Lat Diop, fa ñoo jàpp ñeneen ak ñeneen. Nguur gu bees gi daal seeni mbir fa maa jaaxal. Modou Diagne Fada bokkoon ci nguuru Macky Sall gi mel ni ku naan ko gis nga nguur gu bees gii xam nga li ñuy wax bilan zéro fa lañ nar a jëm. Ah man gisuguma luñ liggéey di te ñoom fa ñoo xamul ne homme d'affaires fañ ko war a yokk doole renforcer ko, waaye ab homme d'affaires kenn du ko combattre. Point actu yéen a kaay na ko hee bu fekkee Tahirou Sarr mi ñu jàpp ngay wax, Tahirou Sarr du homme d'affaires caaxaan caaxaan de, góor a Macky Sall la di, xanaa xamu leen loolu. Maanaam doomu Macky Sall bu góor ñu koy wax Ibrahima Sall, Tahirou Sarr moo ko may doomam bu jigéen moom lay sëyal ak kooku bu nekkee milliardaire est-ce que warta leeral alalam ji? Lii yéen a kaay na ko man li ma leer mooy ne kuréel googu ñuy wax Front bi xeex wàllu démocratie Sénégal ci réewum Amérique gañ nekk fi mu toll nii fañ faa ñaawlu teg loxo gi ñu teg loxo Farba Ngom di sàkku ñu bàyyi Farba mu génn kaso ci nam gën a gaawee. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne weeru koor wi ñu tàmbali ca 2024 fa fekkoon Ousmane Sonko ak njiiti réew mi Diomaye Faye ñu tëj leen kaso. Léegi weeru koor wi dellusiwaat na 2025 tey ñoom ñaar kii ma ngi ca pale ba, kii moo jiite gouvernement bi. Njiital Assemblée nationale El Malick Ndiaye moo amal fàttali gi ni mel ba pare fa caa yokk wax xéewal gi nga xam ne la yàlla xéewalee Sénégal ci Diomaye ak Sonko jiite réew mi lépp ngir jub jubal jubbanti ko. Info yéen a kaay moo ñu ko xamal. Yor yor yéen a kaay na ko Diomaye mooy Sonko te li ni mel moo nar a soppi ëlbati réewum Sénégal. L'évidence yéen a kaay na ko yokk fi ba ci Afrique sax fi mu toll ni fa ñu jéem a roy Sonko ak Diomaye. Alioune Tine bi fi jiite woon rado mel ni ku naan leen voilà gis nga Diomaye ak Sonko moomu man faa leen di digal lu jëm ci wàlluk loi amnistie bi ñu fi bëgg a jëlee ci Assemblée nationale nañ ci ànd ak teey mën nañoo dindi lenn ci loi ba loo xam ne du tere mboolem ñaawteef ñiñ fi rey ci wàllu politique diggante 2021 2024 ñu yóbbu leen ci yoon ñu leeral ko. Sud Quotidien na kon kat Alioune Tine fa gàgganti Thierno Alassane Sall ak yenn député majorité bi fa leen a wan yoon wi nga xam ne lañ war a jaar fa jëlee fi loi amnistie bi te du am benn problème te danañ àtte ñu def ñaawteef yi. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne aéroport Blaise Diagne ma nga ci ay jafe-jafe de.
Ba tax ka ñu dénk kër ga di Cheikh Bamba Dièye fa bëgg a andi coppite ngir sowe aéroport ba, ndax lañ ko yen ci ay liggéeykat yuñ fa jël, kër ga attandu leen pour mën leen a fay. Yaw seetal. Diggante 2024 bi rek liggéeykat ya Macky ak ñoom ko dénkoon fa ñoo yokk liggéeykat ya ba ñoo bëri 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 ba jéggi dayo. Les su ko yéen a kaay moo ñu ko xamal. Laas yéen a kaay na ko moo taxit 500 liggéeykat Cheikh Bamba Dièye fa leen a fas yéen a dàq, ñoo xam ne foofu lañ doon liggéeye. Wal Fajir yéen a kaay dëggal ko. Le mandat yéen a kaay ne waaye jëwriñ ji ñu wax Yacine Fall moom it am na ñoom jël ñuy liggéey ca dal waaye jëwriñ bi ñu dénk wàllu bitim réew, waaye jëlin ba fa jur ak taxaw seetlu de. Le Quotidien yéen a kaay ne Sénégal nag note biñ koy noté wàccati na. Wal Fajir yéen a kaay dëggal ko. Liy dëgg te Sud Quotidien xëy wax ko mooy weeru koor wii am na ci góorgóorlu yoo xam ne borom kër yoo xam ne yëf yi métti na ci ñoom de. Ayow dund gi fa cher ba pare yëf yi fa dëgër jamono bi Sénégal yi nekkee ci weeru koor yi. Te mooy yéen a kaay moom fa ñoo wax mbir mu yéeme te garaaw. Yaw seetal. Fa xam benn waay daal fa xam jabar ji sëy ak moom ba mu yàgg daal mu ne ko doy na, bëggatuma la, parewtuma sëy ak yow, may ma sama baat fay dem. Jëkkër ja bañ na ko duma la ko may. Ndaw sa ñàkk caaxaan na ko fag may fase far force fra force, sonn naa ci sëy bi, fay dem, bëggatuma la. Jëkkër ji bi mu xamee ne jabar ji caaxaanut, xam nga nu mu defam? Fa jënd essence sotti ko boppam, jël almet kos ngir taal boppam xaru dee. Ñu mujj jàpp ko. Waa ma ne warul leen woon koo jàpp, fa ngeen ko waroon a bàyyi rek mu lakk boppam taal boppam xaru dee. Ma xool bu yeggee ci yàlla lan la koy wax. Yow sa jabar bu la waxee may ma sama baat, may ko ko. Góor gu am fulla dëgg noonu ngay def. Su ko defee nga dem takki moromam. Jigéen bu ñaanee jëkkër baat, jëkkër ja bañ, dootu respecté jëkkër ja, du ko sëyal, du ko faale. Te ñenn ñi sax sañ nañoo togg lekk def ci poson nga lekk ko dee. Lu ko fi jar? Góor fulla, jigéen ñee ka.
Si woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci ko Codé Seck kenn ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal na yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.